Mbokk, Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.
Bismillah. 3, 2, 1, 0.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare ci kàddu Serigne Thiénaba Baye Hassan Seck. Macha Allahu, di leen masawu coono, di gërëm mbokki taalibe yi nga xamante ni démb ba léegi ñi ngi fi teew ànd ak ñun ci tiis wi nii. Waaye tamit di gërëm taalibe yi nga xamante ni ñi ngi ci biti te dégg jëfee ndigal toog, ndax Serigne Thiénaba dafa sàkk woon ci njaboot gi, ku nekk fa nga nekk nga toog diglu ndigal. Bu demee ba nga xamante ni am nañ ci sëriñ bi ay information yu leer, danañ leen ko dégtal. Kon sëriñ bi mi ngi leen di gërëm bu baax, tey sàkku tamit ñu toog ànd ak dal, as sakina wal waqaar. Tey ñi ngi yëkkatiwaat suñ kàddu di ko sof ci kàddu démm gi, di wax ni alhamdulillah, ginnaaw ba nga xamante ni kilifa yi ci seenug farlu, waaye yooyu yëpp, macha Allahu, ministre de l'Intérieur di ko topp, ànd ceeg ministère des Affaires étrangères, loolu lépp ñu koy def ci ndigalal président de la République, ànd ceeg ndaw yi nga xamante ni ñoo leen teewal ca Maroc ak njabootuk sëriñ ga fa nekk ak fii nii ci Thiénaba. Léegi rek lan mujj waxtaan léegi, macha Allahu. Tey bisu férié la fële ca Maroc, ndax bis bi bis bu tedd la ca ñoom. Waaye sëriñ bi ak taxawaay kilifa yi, fexe nan ba consulat bi liggéey, fexe nan, macha Allah, ba hôpital ñim concerné ñu liggéey, ba lépp loo xamante ni jëm na ci wàllu këyit yuñ wan a finaliser, pare nan ci. Incha Allahu, suba ci yoor yoor, wàccaay yi war ci sëriñ bi foofee danañ ko defar, danañ ko defal. Buñ demee ba ca guddi 23 heures, sëriñ ba dana fa bàyyi ko fanaan si fii Thiénaba. Buñ xëyee suba, bëgguñu mu naaj waaye bëgguñu mu teel. Buñ xëyee suba ci alxamis, ginnaaw suba, suñ xëyee suba, ginnaaw suba ci alxamis, bëgguñu mu teel lool waaye bëgguñu mu naaj. Waxtu 10 heures fas yéene noo jébbal sëriñ bi boroomam. Ñi ñaan Yàlla subhanahu wa taala, yal na Yàlla defal ñu tawfiix, te di dénk njaboot gi ci ndigalal sëriñ Thiénaba, képp kuy ñëw na nga takk sa masque, na nga àndaaleeg sa gel, waaye na nga respecté mesure barrières yi. Te taalibab Thiénaba moom, loolu alhamdulillah, suñ xel dal na ci, ndax ndigal la ñuy jëfee, te ndigal loolu moo jógee ko ci sëriñ bi. Sëriñ baa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Lépp loo xamante ni nag am na ci information yi ñu jot, ndax jaam bi ak pexeem, waaye Yàlla ak dogalam, comme mbiru avion la, lépp loo xamante ni amaat na ci wàllu changement yu demee lu wuuteeg lii ma joxe, danañ wootewaat waxtaan ak yéen. Waaye information bi ma joxee, nañ ko téye ni leneen lu dégg lu dul lii, loolu jërul gëm, jërul jàpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Si elle t'a plu, appuie sur abonner et sur la cloche pour ne plus rater les vidéos qui suivent. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.